Émission boobu ci lay waxee ci patriote yi ni leen yéen, wax dëgg Yàlla, yéen it des fois nax leen daa yomb trop. Yéen ku taxaw mbëkk miir bi ne daa bëgg Ousmane Sonko rek, bëgg ngeen ko. Te bëri na ci ñoo xam ne buñ koy wax ak niñ koy waxee sax, bu fekkente ne yow jàng tuuti communication, di nga xam ne ñii ci tappale rek lañ nekk. Ki nekkoon ci biir émission bi di leen gunge, gis naa ko sax tey mu def benn vidéo, dinaa ci ñëwaat. Moom Bouba Ndour di leen wan ne yéen moo yéen a ànd. Indignation de façade. Lan mooy indignation de façade ci wolof? Mooy mer-merlu. Bi incident bi di am, boo ko xoolee, bu jëlee parole day mer-merlu. Te loolu du première fois mu def ko de, tout le temps loolu la koy def. Day mer-merlu, day mel ni daa mer, mel ni ku féeteeg camp wu pouvoir bi, alors que mer-merlu boobu peut-être su ko defee pare sax, xam naa bu émission bi jeexee mu ne waa ji: Non, non, xam naa yow xaw nga leen a rey, ah, mais xam nga il faut ma def noonu. Bu ko defee ñoom ma dalal seen xel tuuti, parce que tamit nit bu nangoo ñu nax ko boppam, parce que fii ku fi nangu ñu nax la rek sa bopp. Mais mer-merloom googu yëpp, en réalité loolu doon def dañ ko cautionné. Loolu télévision bi moo ko cautionné, parce que loolu moo leen arrangé. Casting bi ñuy def sax, loolu lañ ci bëggoon, parce que xam nañ ne genre émission yooyu am na ñoom bu doon ñoom lañ fa woo, parce que Amadou nag dafa yaru, ñëpp d'accord nañ ni moom daa yaru ba mu, parce que am na profil yoo xam ne moom bu doon ñoom la, émission ba du àgg. Kon bis boobu moom, xaw ma ban la émission bi yàgg moom, mais dootu nekk bis boobu. Man xam naa ne am na profil yoo xam ne bu doon ñoom la, xam naa ne am na fu seen xel dem, mais am na ñoo xam bu doon ñoom la, émission boobu du àgg. Waaye Amadou, ku ko xam xam ne du genre boobu, te jàpp naa ne sax loolu mu def moo gën, ndaxte wane na dal, moo weddeeti li ñuy tuumal Pastef, que Pastef ñoom dañoo violent, que Pastef dañoo arrogant. Ku xool Amadou Ba ak ni mu comporté woo ci dal gi, malgré liñ ko provoqué lépp ci biir émission bi, présentateur bi sax di ko empêcher mu wax, di créer les conditions pour buñ naree sax mu wax wala mu renverser la tendance, ñu teg publicité. Mais man jàpp naa ni Amadou ku jara félicité la, ndaxte wax dëgg Yàlla wane na encore une fois de la grandeur, wane na vraiment esprit de dépassement, te loolu moom lañ ko xamee, parce que nit tamit dañ ne lu mu nàmp rek loolu lay tokkamti ko. Kon nag Amadou jar na nit ñi félicité ko, te gis naa ni vraiment nit ñi félicité nañ ko un peu.